Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki académie Tasawuf, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq. Dellusi nañ ci seen darsu maqamatul xariiri ci fanweereelu dars bi ak ñaar, tombeeg fi nga xamante ne fi la almaqaama alkuufiya di jeexee. Abu Zeydin daal di sadd lu mat juróom-ñetti bayit, juróom-ñetti bayit te ci wax ki nga xam ne moom mooy Xaris ibnu Xamam. Mu wax ne: yaa man tazanna, yow mi nga xam ne jortoon nga, jortoon na assaraaba njanuux ma an muy ndox, lamma rawaytu ba ma nettali allazi la nga xam ne rawaytu nettali naa ko, maa xiltu jortuma woon an yastasirra mu làqu makri yi sama pexe, mu làqu wala mu nëbbu, wa an yu xiila ak muy lënt allazi la nga xam ne anaytu jublu naa ko. Mu ne ko yow mi nga xam ne dama laa wax rek nga gëm li ma la wax, dama nettali rek nga gëm li ma nettali, nga xam ne daal dangaa mel ne koo xam ne dangaa gis njanuux jàpp ne ndox la. Njanuux nag masalan buñ demee ba naaju tàng jër, rawatina ngay dox ci lu mel ne ab tali, bu naaju tàngee boo tollee fi nga, boo taxawee fi nga taxaw di ko xool, boo ko xoolee day mel ne ndox, waaye boo doxee ba yegg ca moom rek xam ne lii du woon ndox. Moom la suñ borom di misaal ci alquran ci jëfi yéefar yi, nee na seeni jëf lu nuru nuru lu baax day mel ne rek njanuux, nga xam ne ki nga xam ne dafa mar bu ko gisee da koy jàppee am ndox, waaye bu ci agsee rek xam ne dum ndox. Moo tax mu ne ko yaa man tazanna saraba ma an lamma rawaytu allazi rawaytu, yow mi nga xam ne dangaa jortoon njanuux, dangaa gis njanuux jortoon ne ndox la, nga xam ne la ma nettali rek yow danga koo gëm 100%, jàpp ne ni ma la ko waxee rek noonu la amee. Na nga yëg ne kat moom man sax man dama jàppoon ne sama dóori tey yi moom du nekk loo xam ne luy antu la. Waaw, jàppoon naa ne daal wax dëgg Yàlla li nga xamante ni moom laa mooy dóor yi ma dóor tey daal, jàppoon naa ne du nekk loo xam ne luy sotti la, ndax daal jàppoon naa ne faaw ngeen xam ko. Maa xeltu an yastasirra makri wa an yuxiila allazi anaytu. Mu ne ko wallahi giñ naa ci Yàlla, maa barratun, déet barra, déet jigéen ju ñuy wax barra bi arsi muy sama soxna, wala liya déet di ma ñeel ibnun doom iktanaytu doj dàkkantaloo naa bi ci moom. Giñ naa ci Yàlla ne mësuma am soxna su tudd barra. Xam nga dafa waxoon ne soxnaam sa barra la tuddoon, waxoon na itam ne dafa am ak moom ak doom. Moo tax mu ne giñ naa ci Yàlla ne man mësuma am soxna su tudd barra, mësuma am itam jenn doom bañ di ma ko dàkkantele naan ma doom ji tudd Zeydi, bañ di ma ko dàkkantele naan ma Abu Zeydin. Waaw, mësuma am soxna su tudd barra, waaye mësuma am itam jenn doom bañ di ma ko dàkkantele naan ma Abu Zeydin. Wa innama lii naka ñeel na ma rek fu noonu sixrin fànnay njabar, maanaam wax yi nga xamante ne moom lay wax ak way yi muy way ak li muy rotal ci adab, loolu lay nuróoleel ak li nga xamante ne moo di ak njabar. Moo tax mu ne wa innama li naka ñeel na ma rek fu noonu sixrin fànnay njabar ab daatu yoo xam ne fent naa fiihaa ci ñoom, wa maqtadaytu te royewuma ko ci kenn.
Li nga xam ne moom laa am daal mooy ay way ak adab boo xamante ne daal dafa yéeme lool, yoo xam ne maa leen fent, waaye royuma ko ci kenn, maa jekk-jekk rek di ko def, Yàlla ma ko may. Kon loolu rek moom laa am. Kon li may wax lépp dara amu ci. Moo tax mu ne lam yaxkiha, mësu leen a nettali al asma'i, ku ñuy wax asma'i, fii maa ca la nga xam ne xakaa nettali na ko, wala xaakaha wala xaakaha te rabbu ko. Mu ne wala xaakaha te rabb ko. Al kumaytu, benn shaa'ir bu ñuy wax kumaytu, nee na yi nga xam ne moom lay rotal ci sama làmmiñ, royewuma ko ci kenn. Al asma'i, ku ñuy wax al asma'i, nee nañ ab mu'tazili la woon, mu ne mësu koo nettali. Ku ñuy wax kumaytu di ab shaa'ir boo xamante ni ab si'i la woon, moom itam mësu koo ràbb. Yi may wax yépp dal amu ci leen loo xamante ni dama ko gisee fenn, waaye man maa ko njëkk a wax. Dañoo wax ne nag alkumaytu mi ak al asmaa yi dañoo doonoon ay xarit, malgré li nga xamante ni am nañ ko ci ak juyoo ci wàllu soobuwaay, ndax kenn ki si'i la muy kumaytu, waaye al asmaa yi moom ab kii la, ab mu'tazili la. Moo tax mu ne taxistuha, jàpp naa leen wuslata, ñuy ay jokkukaay, ilaa ma jëm ci li nga xam ne tëj nii dana ko witt kaf fii sama tenq matastaxiitu, saa yu ma ko soppee wala saa yu ma foytoo. Maanaam daal dama ko jàpp daal mu nekk loo xam ne ab jumtukaay la boo xam ne dama koy mën a watte li nga xamante ni moom laa bëgg saa yu ma ko soppee rek. Waaw, saa yoo xam ne daal bëgg na maa am dara daal, ma jëfe ko, ma jël ko, maanaam def ko mu nekk ab jokkukaay boo xam ne danaa ci mën a sukkandiku ba am li nga xamante ni moom laa bëgg. Kon loolu rek moom moo ma ci tax a nekk, waaye tekkul ne li ma lay wax noonu la amee. Kon mboolem li nga xam ne moom la doon nettali naan ay dama amoon soxna fi béréb ak dama amoon doom dajeeg moom mënuma koo jël ngir ne da sama alal ji, maanaam yoruma alal ju ma ko yore, yooyu yépp dara amu ci, waaye da ko defoon rek ngir dóor waar doon dóor rek ngir bëgg ñu jox ko dara, ndax xam na ne bu waxee buñ koy danañ ko yërëm, te buñ ko yërëmee danañ ko jox dara. Moo tax mu fent xissa yi, waaye yi muy wax dara amu ci. Moo tax mu ne taxistuha waslatan ila ma tajnihi kaffi matastahitu. Mu ne naxaate yooyu nag nga xamante ni moom laa nekk di ko def nag, walaw taafaytuha, su ma leen siboon la xaalat kon soppi ko xaali sama mbir, wala mu axwita duma làq maa li nga xam ne xawaytu làq na ko. Maanaam dóor yi nga xam ne ci laay nekk, muy naxaate yi ak yi nga xam ne dama koy wax te du dëgg te di ca am dara, loola su fekkoon ne maanaam sib naa leen bëgg leen a bàyyi, su boobaa sama mbir dina soppi ko. Waaw, te su boobaa lii ma am duma ko am. Waaw, kon daal moom ci gis-gisam dafa mel ni daal dafa jàpp ne nit ki su fekkee ne amul dara rek, lu mu mën a def, tous les moyens sont bons pour mën a lijjanti ses problèmes. Waaye loolu ku ne xam na ne du noonu, ndax bëgg a dund wala bëgg am alal warta tax mukk ngay dugg ci ay naxaate ak di wax loo xam ne li ngay wax dara xasuwu ci. Waaye moom nee na daal su fekkoon ne bàyyi naa naxaate yi may def itam, su boobaa sama mbir dina soppiku, te itam su boobaa dootuma mën a am dara. Moo tax rek moom ma nekk ci loolu. Mooy juróom-ñaareelu bayit bi. Moo tax mu ne ko fa mahit lay taayalal al usra ngànt la, aw fa saamix wala nga baale, nga baal ma, in kuntu nem nekk naa nekkoon naa ajramtu di tooñ sama bopp, aw janaytu wala ma tooñ keneen. Kon nag maa ngi lay ñaan rek nga defal ma, nga ngantal ma, waaw, nga ngantal ma Te baal ma su fekkee ne damaa tooñ sama bopp wala ma tooñ keneen, maa ngi lay ñaan daal nga baal ma te wutal ma ngànt, ngàntal ma. Loolu mooy juróom-ñetteelu bayit bi, foofu la yem. Mu daal di wax ne su ma topp innahu naka moom wadda ani, Xaaris mooy wax kon léegi, su ma topp innahu naka moom wadda ani taggu na ma, woo ma daa tamu way wa aw daa tamu dénk xal bi sama xol jamral xadaa xali ngoonaake. Ginnaaw bi nga xamee ne sadd na juróom-ñetti bayit yi nag, ci la ma tàggoo, daal di wëy. Waaye nag mu daal di dénk sama xol xali ngoonaake. Xali ngoonaake dañuy wax ne genn garab la goo xamante ni su fekkee ne taal nañ ko rek, maanaam ay xalam day mën a yàgg lool. Am noonu la bindoo, su fekkee ne taal nañ ko rek ay xalam day mën a yàgg lool, mooy alxada. Su ko defee kon fii mooy fi nga xam ne fi la maqaama alkuufiya yem, tombeeg fukkeelu dars bi, waaw, wala boog fanweereelu dars bi ak ñaar. Kon incha allahu alxames bii di ñëw ñu ñëw ci maqaama bi nga xam ne moom moo ci topp. In uridu illa al islah ma stata'tu wa tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.